Info xibaar. Bismillah mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xabaar yi ay bés yi.
Groupe SMT moo leen di may seen xabaar yi ay bés yi. Ñu yëngu ci commerce et marketing général. Indi nañ leen lépp lu ngeen yittewoo ci wàllu matériel quincaillerie, waaye nag yu méngoo ak jamono, ci ay njëg yu xéewale lool. Groupe SMT da ngeen leen fekk fële ci marché Ocass bu Touba. Mën ngeen a jokkoo ak ñoom tam ci seen numéro téléphone yi ci 77 589 88 82 wala ci 76 589 88 82. Groupe SMT da ngeen fa fekk ay ndaw yu ñu waajal, yu ànd ak yar. Lépp lu ngeen yittewoo dana leen ko jébbal ci ay njëg yu mucc ayib. Jaratul ngeen di jégaani fenn lenn ci wàllu matériel quincaillerie général. Lépp lu ngeen yittewoo rek, indil nañ leen ca la ca gën, lu mucc ayib nag laa wax. Groupe SMT, jaratul ngeen di jégaani dara. Serigne Cheikh Thioro Mbacké bokk ci ndawi pencum réew mi nga xamante ni ñoom la ñu tabbu yees, moom mi leen nag jiite Pastef fële ci Touba Mbacké, demoon na nemmeeku ji moom député bi ña nga xam ne nag ñooy baykat yi yàqule lu takko takko takku, maanaam daanaka seeni tool yëpp yàqu fële ca Daaru Rahman, ndax ubbeeku bassin ba fa, maanaam bassin de rotation ba nga xam ne mooy dajale ndox yi bàyyee ko ci Touba la ci aju, Touba la ci la ko wër di fa daje ji. Moom mi leen nag daa mel ni demoon nemmeeku ji leen, nemmeeku boo xam ne daal la mu nemmeeku te gis ko daal mooy yàqu-yàqu gu metti goo xam ne daal dal na ci kaw askan woowu leen. Mel na ni itam jëwriñ ji nga xam ne ñëwoon na fële ci Touba Mbacké jotu fa yegsi, mu jëwriñu ci ñu dénk wàllu biir réew mi, Antoine Félix Diome. Waaye nag foofu daal baykat yi tiis su metti la ñu nekkee, yàqule itam yàqu-yàqu gu tar gu nga xam ne yàqule itam lu bare bare bari ci seen ay tool. Loolu nag tar lool te tiis, mu mel ni daal alal ju bari daal dina seey ci biir ndox moomu le fële ca Daaru Rahman, ndax bassin de rotation ba moom la ndox ma daal di babbeeku rek wàcc ca tool ya ak jëm ci askan wa, ba am na sax tout tànk boo xam ni daal dina fa ñàkk bakkanam. Foofe la demoon moom sëñ Cheikh Thioro Mbacké, député bi ñu tabb yees ci pencum ndaw yi réew mi. Demoon na fa ngir nemmeeku ji leen daal, masawu leen, xam tamit yëg la nga xam ne moom la ñuy daj ak la dal ci seen kaw. Ngouda Mboup ñoom la mu xamle mooy réewum Sénégal dafa nekk ci guuta, ci guddi gu bët setagut ci la ko njiitug réew mi daal di tabal. La mu xamle nag mooy ab diir a ngi nii réewum Sénégal gi amul ilimaani jëwrin, maanaam premier ministre, amul itam président conseil constitutionnel, maanaam njiit li nga xam ne moo jiite ëtt bi nga xam ne mooy saytu ak toppatoo ko taxawu ndey cartug réew mi. Moom la mu xam ne nag mooy bu ñu sukkandikoo ci conseil ci bu ñu sukkandikoo ci constitution bu réew mi, muy cartug réew mi, ca nag article 42, maanaam tomb 42 ba, dafa xamle ne nag njiitug réew mi ci boppam moo war di jiite nag ndajem xeltuk jëwrin yi, waaye nag ilimaani jëwrin ji itam moo war a jiite nag ndajem xeltuk jëwrin yi ci seen biir ñoom ñooñu le. Lu jiitu nag loolu boobaak léegi nag la mu xamle mooy réew mi daal ci guuta dëgg la nekk, ndax boobaak léegi xamuñu te itam amuñu benn leeral bu tukkee ci gouvernement bi, tukkee wut itam ci ki nga xam ne moo yore kàddu gouvernement bi. Amul dara daal loo xam ne tukkee na ca palais ba bu lu ñuy leeral ne daal lii lii wala lii moo ko waral. Njiitu réew mi tabbul ilimaani jëwrin, tabbul itam koo xamante ni moom mooy ki nga xam ne moo war a jiite itam ëttub ndey càttuk réew mi, muy conseil constitutionnel. Boo foofee nag la mu xam ne nag mooy lii daal doon na loo xam ne jaaduwul ci réewum Sénégal. Njiitu réew mi waroon naa tabb bu yàgg ilimaanu jëwrin akub gouvernement am, waaye boobaak léegi yiyut sax yàbbi ji, kenn xamul ana lan moo waral lii. War na ci daal di nag indi ay leeral ci nu mu ca margob l'hôpital Le Dantec. Néew ya fa te ñu wax ne dañ leen a war a denc, kenn nga ca kook moom la ñu faatoon ca ñaxtu ya nga xam ne kuréelu politique yi la di Yewwi Askan Wi bëggoon nañu ko amal, te nag yoon gàntaloon ko, wala nag préfet daal di koy préfet gàntaloon ko. Booba lépp ñaxtu mujjul woon am, waaye nag nemmeekoon nañ ne am na koo xam ne dañu ko fekkoon mu lakk ba faatu fa mu nekk. Kooke nag boobaak léegi ma nga ca margob l'hôpital Le Dantec boobee. Li nga xam ne nag moom la attekat yi daal di xamle mooy dañu koy daal di toxal ci hôpital Dalal Jàmm, waaye du bokk yi ñi nga xam ne dañ leen denc, ndax.
Boobu lépp l'enquête ba tey yoon ma nga ca sëgg te sotteegul, moo tax du bokk ci ñi ñuy denc boobule. Waaye foofee ca Dalal Jàmm la ñu koy tuxal ba nag yoon daal di joxe ab dogal. Boobu ak léegi nag ma nga ca margob l'hôpital Le Dantec boobale. Dalal Jàmm googu nag la ñu koy tuxal ba yoon daal di atte ay mbiram. Président Macky Sall ab diire ngi nii ñaari yoon yu nga xam ni amal lu ñu nag ndajeem jëwrin yi ca palais ba, muy conseil des ministres. Ndajeem xeltu jëwrin yi ñaari yoon a ngi nii amaluñu ko ca palais ba. Loole nag la ko waral ba tey mëne su ci indi ay leeral, waaye bi la yoon nag njiitu réew mi mi ngi ci réew mi, ba ko jiitu nag newu fi woon, looloo tax amul woon. Waaye bi tey jële mi ngi ci réew mi, njort nañu ne moom lem daje du am. Loolu la ñu xamle. La ko waral nag, ñenn ñi jàpp nañ ne yeesal gi nga xam ne wax na ne da ko bëgg a yeesal gouvernement bi, ba waxoon ko sax ca ba mi mujj a daje ak jëwriñ yi, waxoon na leen ngir ñu waajal mbir mu ni mel. Aïda Sow Diawara bokkoon nag ci ñi jiite woon Assemblée nationale bi la ñu génn, moom mi leen nekkoon fi meeru Golf Sud, bokk ci PS. Dafa xam ne ca pale ba, ca ba nga xam ni doon nañu waxtaan ak njiitu réew mi, ñoom ñi nga xam ne ñooy député yi nga xam ne ñooy ndaw yu pencum réew mi nga xam ne tabb nañu leen ci kuréelu Benno Bokk Yaakaar lañu bokk ñoom. Njiitu réew mi doon dajeek ñoom, moom mooy seen njiit. Aïda Sow Diawara yëkkati kàddu, xam ne ab diir a ngi nii muy jot nag ab woote bu nga xam ne day bàyyeekoo ci Yewwi Askan Wi ngir rek mu daal di ñëw ànd ak ñoom ab liggéey. Muy xam ne xel xalaatu ko, dafa fas yéene nag daal di des ci PS ak Benno Bokk Yaakaar. Ana sax lan lay def ci kuréel goo xam ne Abdoulaye Wade ma nga ci biir? Loolee xel xalaatu ko, moom dafay des ci Benno Bokk Yaakaar ànd ak président Macky Sall. Lool dafay des, loolee la xamle moom Aïda Sow Diawara. Lu ne nag ne ñi ngi koy def, waaye ñii dañ ko jarul dara. Ñi nga xam ne jàpp ne daal moom ñoom duñu dara la wax, fasut yéene dem ci ñoom. Ñenn ñi jàpp ne loolu ay wax rek la, da ko wax ngir bëgg njiitu réew mi daal di koy téye ci nag ndombal tànk la mu amoon ci biir Assemblée nationale, maanaam ci biir pencum ndawi réew mi, ndax bokkoon na ci ña ko jiite, bokkoon na ci président ya. Moom li daal ñenn ñi jàpp ne loolu képp tax mu wax wax ju ni mel. Lu ci mën di am daal, ñi ngi xool ba xam fan la wànneen di mujj ak i gëtëm. Foofee ca Touba fa la maître Abdoulaye Wade mi fi jiite wum réewum sunu gaal gile te nag jiite kuréelu ku wàllu askan wi daal di xam ne seenu mbër ci élection yi la ñu dëgmal mooy Karim Meïssa Wade, moom mooy nekk nag seenu mbër ci yooyu lay jongante. Loolu la ñu daal di xamle ca ba nga xam ne doon nañu wër nag réew mi ngir sargal ak sant kilifa yi diine yi. Seenu ñëw ci Touba Mbàkke nag, gannaaw ba leen xalifa général des mourides dalale Cheikh Mamadou Mountakha, loolu la ñu ko loolu bokk na ci la nga xam ne loolu la ñu xamle ñoom kuréelu wàllu askan wi. Ca Touba Mbàkke itam amoon nañu gan googule moo di jëwriñ ji gàlloo lépp la ci wàllu biir réew mi di Antoine Félix Diome. Antoine Félix Diome moom mi li ñëwoon na fa ci Touba ngir saytu ak xool nag tolluwaayu mbënd mu metti ma nga xam ne askanu Touba ña nga koy dund, mu nekk lu metti lool. Looye nag la mu xam ne mooy lii le doon na loo xam ne àdduna bépp nag la dalandoo, doon loo xam ne daal xew-xew la ci àdduna bi. Looye daal la Antoine daal di xamle, waaye nag bokk na ci la mu xam ne danañ def seen kem kattan, jël ay dogal ngir daal di saafara mbir mu ni mel. Cheikh Bachirou moom Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Bass mi yore kàddu yoonu Murit, doon na amal ak geno ak waaye taskatu xabaar yi. Bokk na ci kàddu ya mu yëkkati, sant yenn ci kuréel yi nga xam ni baaxoon nañu amal ay taxawaay yu am solo ci Touba, rawatina nag ci màggal gi. Moom Cheikh Bass tam ma ngay xamle jafe-jafe yu métti yi nga xam ne askan wi nga xam ne ñooy waay jëfandiku yi ci Touba di consommateurs yi ñu ngi ko doon dund ab diir bu nga xam ne jamono yi màggalug borom Touba gi la ca Daarul Xuddus. Loolee soble si yéegoon ba yegg ci 10 000, mu wax ne xel xalaatul lu ni mel. Ña ko amal itam jàpp na ne loolee xam nañ ne dëppoowul ak yoon te def nañ lu ëpp loolee jaaduwul. Daal di xamle itam ne ndox mi ñëpp xam nañ ne ittey sëriñ bi la, donte jafe na lool ndoxum naan ci dëkk bi, rawatina jamono yu màggal, waaye nag xam nañ ni muy yitte sëriñ bi te ab diira ngi ni yàggul dara sëriñ bi wax na ci. Te itam xam na ne gannaaw liggéeyub daara ju kawe ji ci Touba mooy yéeneem, te itam da ca fas yéene daal di taxaw temm ba gis nañ sax la ca amoon, ndax ba gis nañ sax la nga xam ne xewoon na ca, ndax ñenn Ci askan wi, ci taalibe yi jógoon nañ ngir daal ci fas yéene soobu. Moom Cheikh Bassirou Abdou Khadre daal di xamle ne ci lu yàggul dara dinañu daal di nag xoolaat bu baax a baax doxalinu dëkk beeg yenn ci béréb yi nga xam ne ay béréb la yu yëggut, muy marché yu ni mel. Loole nag nee na sax sëriñ bi jox na ndigal maanaam jaraafub Touba, muy commune bi, maire beeg ña nga xam ne ñoo fa ne di liggéey yore wàllu dëkk bi, ngir ñu daal di taxaw temm ci nag jël ay dogal ci mbir yu ni mel. Taax yi nga xam ne marché yi nga xam ne kenn wu fa, ñu jël ci ay dogal, ndax seetlu na ne ña fa wutu ña fa waroon a nekk mooy def katu ñaawteef yi, te loolu diis na lool, te loolu diis na lool ci askan wi. Mu xam ne daal faaw ñoom ñu daal di jël caafara daal di koy def ci mbir mu ni mel ci nu mu gën a gaawee, nañu saafara mbir mu ni mel. Loolu la xamal jaraafu Touba di maire baak ña nga xamante ni ñoom ñoo ko seq yore wàllug dëkk bi. Xam àdduna itam ci lu jëm ci wàllug màggal gi ak na nga xam ne noonu lañ ko namma tëralee. Xam leen sax ñi nga xam ne ñoo yore wàllug liggéey boobu di sëñ Ousmane Mbacké may jiite liggéey màggal gi ak ñam ko àndal, dinañ àdduwaat ci mbir mu ni mel. Foofe ci Touba Mbacké, Touba ca kanam doon amal liggéey bu ama am solo, muy nag jël lim bu takku ci ay garab doon ko jëmbat, di ko doon ko jëmbat ci dëkk bu sell boobu di Touba. Looy nag ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye mu joxoon ndigal sëriñ Abdul Karim mu jiite liggéey boobu, teewal ko ca, taxawu ko. Loole nag dal dinañu ko door ànd ko ak askanu Touba yëpp. Nemmeeku nañ ne sax garab bi ñu doon joxe lu jiitu bis boobu ca kër sëriñ Touba ga ca Daarul Manaan, askan wa dañu ci amoon xër lool ba sax yooyu la garab mujj lu doy. Waaye daal niki ni ñu ko defee woon daal dinañu ko daal dabaliwaat. Garab yooyu nag nekk lu am solo, indi ab taar itam ca dëkk ba. Loolu sax tax na ñi yore wàllug alam bi di saytu garab yeeg yu ni mel di eaux et forêts yi daal di xam ne fas nañu yéene jël nag lim bu takkoo takku ci ay garab dugal ko ci biir dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, ñoom it dugal seen loxo ci lu mel ni le. Section de recherche de la gendarmerie daal di nañ nag defati ak njàmbaar gu am solo gannaaw ba nga xamante ni ab diira ngi nii defkatu ñaawteef yi li ñu leen di wër ci ati 2021 ak léegi. Ñu def nag ay cong yu wuute ci ay bërëb yu wuute wuute, fu mel ni Ndakaaru ak Thiès, ba ci sax fafe ca Njaareem ak Louga. Ñi nga xamante ni nag Mamadou Sané mi nga xamante ni nag Fili Sané lañ koy faral di woowee, nekk nag ñenn ci ñi nga xam ne doon nañ ànd ak ki nga xamante ni bokkoon na ci defkati ñaawteef yi daa amal ay congo ki jël lu ñu moomul, ñu botoon nag ci kooku nga xamante ni moo tuddoon Ino. Ino nag kenn la woon ci ñoom ñi li ci joojale jamono. Ñoom ñi nag ñuy moom mi la nag di Mamadou Sané ak ñam àndaloon doon wéyal ñaawteef di le, daal dinañ leen di nag teg ay loxo. Bu ñu xoolee nag moom mi li sax tegoon nañ ko fi ay loxo rek ci mbir mu xamante ni mbir mu rëy la mu ko yoon doon toppee flagrant délit ci foofe ca Sicap Mbao, ci ak cong gu ñu fa amaloon. Mu mel ni nag boobaak léegi ña nga ca doon defub l'enquête ba mu daal di mujj rek am lu mu ci daal di feeñal. Ñooñu nag yoon doon leen wër boobaak léegi, te ka leen jiite nag di Cheikhouna Fall, ñu koy woowee nag alias Maam Cheikh, moom mile daal dinañuy mujj teg nag ñooñam ñile ay loxo. Moom Cheikhouna Fall mile nag daal nañ ko fekk sax ci 4 fan ci weeru août wile ca këram foofe ca Medina. Foofa nag lañ ko daal di fekk muy doog a nag jógee Gambie. Foofe nag lañu ko fekk nag akub labarvel, ab pistolet, maanaam arme à feu, ak nag benn woto bu nga xam ne daal genn daamar goo xam ne dañu ko sàccoo, ak nag lu tollook 60,000 ci koppar. Loolu nag la daal la ñi nga xam ñooy enquêteurs yi nag muy ñoon amal l'enquête ba daal di jëlee ci moom Cheikhouna Fall mile. Ba tey itam ñenn ci ñamu doon àndal nag ca boobu lépp gang, ba tey ña nga leen di wër. Ñooñu jàpp nañ ni yóbbu nañu ci koppar lu tollook 400 million yoo nga xam ne daal ñoom ma nga ak ñoom. Kon nag ma ngay wéy di leen wër ba léegi ngir rek daal leen di mën a teg ay yoxo.
Nag foofee ak l'accident bu metti, ab l'accident bu metti moo fa dal di am, boo xam ne daal dina sooke nag ñeent nit daal di cee ñàkk seen ko bakkan ak nag 20 ñu nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Benn camion rek moo daal di dal ci kaw bis Tata. Loolu nag doon lu nga xamante ni tiisu met lu nga xam ne daal dina amee foofee ca, daal dina xewee foofee ca Bargny ni ki démb.
Mamadou Lamine Diallo moom kenn ci ndawi pencum réew mi ñu tabb yees, ma ngay woo naataangoom bi di Thierno Alassane Sall mi nga xam ni nekkoon na fi jëwriñ bu ñu yore woon nag lépp la ju ci wàllu nag mbell meek nag koom gi ci suuf si ak la ci tukkee. Ma ngi koy woo rek di ko xamal ne ko na daal di taxaw daar daar ci nu mu gën a gaawee, daal di am taxawaayub nag daal di fexe ba ñu daal di samp nag ak kuréelub l'enquête ci mbiri pétrole ak gaz bi li nga xamante ni day ko jébbaloon Total. Ñu koy woowee nag bloc de Rufisque. Boobu lépp gànjar bu nga xam ne ak mbelit mu nekk ci biir suuf si doon nag loo xam ne ca ba ñu koy jox kuréel gi di Total, loole moo sooke woon nag ak tekki ndomb ak tànkam moom Thierno Alassane Sall. Ni ki tey jile nag mu bokk ci ñi nga xam ne ñooy dem fële ci pencum ndawi réew ma. Mu koy woon nag ngir na daal di am taxawaayub nag daal di fexe ba nu mu gën a gaawee ñu daal di nag amal ab kuréelub l'enquête ci mbir mu ni mel. Moom Thierno Alassane Sall dafay jekk lool te am toogaay bu jekk ngir mën a daal di choqué mbir mu ni mel, te jàpp na ne loolu du loo xam ne sax lu mën a ñàkk la. Moom mi jiite kuréelu politique gi yooyee tekk di Mamadou Lamine Diallo moo woo naataangoom bee dal ci mu taxawee taxawaay bu ni mel ci ay jéego muy njëkk nag ci Assemblée nationale. Bu ñu tàbbi ci liggéey bi rek, la muy njëkk a def na nekk mbir moomu, fexe nag ñu indi ay leeral ci mbirum suñu pétrole boobu nga xam ne mooy bloc de te moo nekk fële ñuy wax bloc de Rufisque, te ñu daal di koy jox Total, mu indi woon coow lu rëy ci réew mi. La mu xam ne nag mooy jot na sëngam nag député yi, maanaam ndawi askan wi nga xam ne ñoo nekk ci pencum ndawi réew ma, daal di taxaw temm nag ci di defi l'enquête ak i leeral, di defi gëstu ci li ñeel nag taxawaayu gouvernement bi akub liggéeyam. Loolu lu doon lu mën a tee ñàkk. Loolu la Mamadou Lamine Diallo daal di xamle, moom kilifa kuréelu politique yi la di teg. Tuxum cigarette mu yaatu mi ci réew mi, loolee tax na kuréel gi nga xam ne ñu yëngu ci wàllu ko xeex ko ak musal nit yi ci musiba ya muy jur, fas yéene taxaw tem ngir ñu mucc ca, daal di nag woo jëwriñ ji nga xam ne moo gàlloo lépp lu aju ci wàllu paju gi ak paj maag yërmande ak ndimbal ga ca war, di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Moom mi le la ñu koy xamal ñoom kuréel gële, bu ñu sukkandikoo ci seen njiit, la ñu xam ne daal mooy mënatu la ñàkk, faaw daar daar ñu daal di taxaw ci lu ni mel. Moustapha Gaye moo xam ne kàddu yu ni mel, xam ne nag gannaaw ba nga xamante ni ci 14 ci weeru mars ci atum 2014 daal dinañu woote ab dogal boo xam ne daal dafay tere lu ni mel, rawatina nag béréb yenn yi nga xam ne mbooloo dafay daje, teg itam ay sart yoo nga xam ne dana tax ba tux mi daal di nekk lu jafe, tuxum cigarette gi, pon geeg yu ni mel, nekk loo xam ne daal luy jafe lay doon ngir ñu indi ci ay yoon yu nga xam ne dana tax ba loraange jooju daal deñ ba am wàññeeku bu baax. Gis nañ ne nag boobaak léegi dafa mel ni saafara su jur jàngoro, gisuñu dara loo xam ne am na ca ci ak caafara. Loolee nag tax ñu daal di xam ne njiitu réew mi mënatu a ñàkk addu, faaw mu daal di ci jëlal boppam dogal, daal di nag taxaw daar daar ci nu mu gën a gaawee ngir rek mbir mu ni mel ñu daal di koy doxal. Yooyu lay dogal ñu ci jëloon, ñu daal di doxal dogal yooya, ndax gis nañ ne lii di sisa di tux mu yees mi ndaw ñi daal di jël ma ngay wéy rek di gën a yaatu, te loraange ya dafa yokk, rawatina nag ndaw yi nga xamante ni, rawatina nag doomi Ndakaaru yi. Ndakaaru daal gis nañ ne fa la mbir ma gën a nag daal di nag ëppee ab dayoo. Loolu tax nag ñu daal di xam ne ñoom Ligue sénégalaise contre le tabac, ñoom ñi le ñooy di wala LISTAB, ñoom daal dinañu nekk xam ne daal faw rek daar daar ñu jël ci mbir mu ni mel ay dogal ngir mën a musal askan wi ci musiba mu rëy mi leen nga xam ni ñi ëpp ci askan wi ña nga ca sóobu. L'hôpital Le Dantec, kërug pajukaay gile ba tey daal ma ngay wéy di sëngem, moom ak ña fa doon liggéeyee.
Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Diop ma jiite liggéeykat ya fa woon, nee na daal la ñu doon ragal lépp ak di ko daw ma ngay am, ndax lu tolloog 900 ci ña nga xam ne doon nañu fa liggéey ba tey ñi ngi sëngeem, amut fenn foo xam ne daal dinañ leen fay joxoñ mbaa ñu teg leen fa. Bu ñu moywulee nag daañu daal di nangi faaw. Loolu daal la ñu xam ne seen ab liggéey ba ñuy ak seen coono ba ñu yàgg sonn lépp rek daal di mujj naax saay. Lii lay moo taxoon ñu doon ragal ne bi lépp l'hôpital bu ñu ko patam patamee doxalee ko ñu ko doxalee mbir mu du baax. Loole nag nee nañ la ñu doon ragal lépp ma ngay am. Cheikh Diop moo ko xamle kàddu yu ni mel, moom ma jiite liggéeykat yi ëmb ci kuréelug syndicat te daal liggéey foofee ca l'hôpitalu Le Dantec. Mamadou Lamine Dramé, doomu réewum Sénégal ji li nga xam ni dañu ko daal di boom yàggul dara foofee ci Allemagne, ba léegi def na ay bés ñooñu ci joxoñ baaraamu tuuma di nag waaye takk der yi nga xam ne ñooy saytu kaaraangeeg biir réew ma di police ba. Boobaak léegi yoon ma nga sëgg ci mbir mu ni mel. Loolu sax tax na ñi nga xam ne ñoo yore l'enquête ba war a nag leeral ñi nga xam ne ñooy attekat ya li nga xam te ni daal mooy faatu ak na mu tëddee ca kër gañ jagleel ndaw ña, muy centre d'aide à la jeunesse. Foofee nga xam ni fa la ñuy wax ne daal foofee lu mbir yi daal di amee. PDS, kuréelu ko politique gi li nekk ci kujje gi, xam ngeen ne boobaak léegi aw nit ña nga fay bàyyeeko di wuti feneen. Li ci yees nag moo di kii di Toussaint Manga, yàgg lool ci kuréelu politique gi li ci wetu ku njiitu réew ma fi woon di président Abdoulaye Wade. Ab diira ngi nii mënewul ak ñoom, moom ak ku mel ni ki Serigne Cheikh Bara Dolly mi fi jiite woon sax seen kuréel galeen nekkaloon ci Assemblée nationale. Ñoom ñaar ñi le daal ñi ngi xalaat ne bu ñu muyuwule ci waxtaan yi nga xam ne ma ngay dox seen diggante, danañu taxawal nag seen kuréelu bopp, wala itam ñu kenn ku ne aw sa yoonu bopp, gannaaw ba nga xam ne Toussaint Manga moom daal dina jébbale bataaxalub fas yéene daal di tekki ndombal tànkam te kuréelu politique goog nga xam ne yàgg na ci lool. Haut Conseil des collectivités territoriales bile kuréel ñoom gannaaw ci kujje gi dañoo wax ne kuréel gile baaxul, santul Yàlla, ba ñoom sax duñu fa teew ndax yàq ak salfaañeek pasar pasare alalu réew mi rekk la. Dafa am nag ñenn ci ñu nga xamante ni nee nañ moom dañuy dem ca googu rek kuréel jël fa seenu toogu ngir toogal fa askan wi. Benn ci ñoom di AJ PDS, Mamadou Diop Decroix daal di koy jiite. Ñoom maanaam daal dinañu jébbale daal seeni daal nañ jébbale seeni ndaw yi nga xam ne ñooy ndaw yi war a dem ci yooyu lay jongante ngir nag war leen daal di toogal foofu ci béréb boobule. Ci fàttali, boobu lépp ëtt ñu ngi war a nag daal di tabbu ndaw ya nga xam ne ñoo fay toogal gox yeeg goxaan yi, tukkee nag ci kuréel yi nga xam ne ñooy kuréel yi jaraaf yu mag yi ci gox yeeg goxaan yu mag yi, di nag conseil départemental yeeg yu ni mel. Googuleeg kuréel nag ci 4 fan ci weeru septembre wi la ñu dëgmal ci lañ leen war a tabbu ngir ñu daal di dem mën a wel seenub liggéey. Bokk moomeel gu mag gële ca Ndakaaru di mairie bu Ndakaaru nekk ci kilifteefug Barthélémy Dias, foofee la ñu fa nemmeeku mooy ab diir ngi nii kii nga xam ne moo di Guy Marius Sagna ak capitaine Touré nga xam ne dañu wax ne dañ leen faa jël ngir rek ñuy liggéey. Ab diir ngi nii jotuñu seenu payor. Bu fekkee ne daal doon na lu nga xam ne mënul ñàkk, la ñu xam ne mooy ab diir ngi nii bu nga xam ni jotuñu googe lekk payor. Ñu tàbbi rek as tuut ci xabaar yi ci Touba Mbacké. Foofe lañu fa nemmeeku mooy bassin de rotation ba ñu jagleel ndox yu nga xam ne moo tukkee ci taw yeeg yu ni mel di ko fa dajale te mu nekk fële ca Daaru Rahman. Dañu xëy rek nemmeeku ab ndaw bu nga xamante ni dafa daal di ñàkk bakkanam gannaaw ba nga xam ne bassin ba daal dina ubbeeku. Ndaw li nag dañoo xëy fekk mu ñàkk bakkanam foofale. Loole nag lu ko jiitu itam nemmeeku nañu ne ab diira ngi nii ndox ma ma ngay walangaan di bàbbeeku rek jëm ci askan wa. Tax na sax ba yenn ci ay tool daal dina ko nangu, baykat ya fa ña ngay yuuxu wàllu di wax ne mbir mu ni mel mënatuñu ko dékku, ëpp na dayo.
Nañu daal di taxaw ci nu mu gën a gaawee. Ci fàttali, foofee ca Daaru Rahman, ndox yi nga xam ne mooy tukkee ko ci Touba Mbàkke la ci aju, foofee la ñuy daje ji, ñu di ko dajale ci bassin bu mag boobu nga xam ne nemmeeku nañu ne amoon na ak yokku sax gu ñu ci doon def, waaye mel na ni liggéey ba daal ak jag da ca amul, ba tax na nag ma ngay walangaan rek di bàbbeeku jëm ci kaw askan wa, jëm ci seeni tool, bay bakkan di ci rot. Loolu nag nekk lu nga xam ni mënee su ko dëkkooti. Ñuy woo kilifa yi ci nu mu gën a gaawee ñu def ci ay taxawaay yu mucc ayib ngir mbir muy mel daat dakk, ndax tiis na lool. Touba Mbàkke, Modou Ablaye.